Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi ànd ak ñun ci seen émission Ëttu Xam-Xam, di leen nii bu baax a baax, di leen ziyaara, waaye itam di leen jox seen wàccuwaay fu ngeen nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ni ñu koy àndee saa su nekk ak yéen ci Ëttu Xam-Xam, ànd koog seen soppe Oustaz Dame Sakho. Moom la ñuy bàyyi rek mu nuyoo ak yéen, ñu dugg ci li nga xamante ni tey moom mooy suñu thème. Sëñ Dame Sakho, ziyaar nañ la bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo ak say soppe yi lay bàyyi xel.
Ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu bu baax, Aboubacry.
Fay nañ la bu baax a baax, sëñ Dame. Daa mel tey moom waxtaan bi tabaarakallaahu dina yaatu, xam naa moo tax nag nga gàttal nuyoo gi. Tey nag ñu war a waxtaanee lu am solo, tabaarakallaahu, nga xam te ni jamono bii moo xew ci réew mi, muy Poroxaan. Ku wax Poroxaan wax Maam Jaara Buso, ku wax Maam Jaara Buso wax jigéen ak jigéen ni mu war a dundee ci société bi, macha Allah. Sëñ Dame, tey loolu mooy thème.
Jërëjëf Oustaz Aboubacry Anne. Xam nga jigéen dafa yàgg participer ci islam. Jigéen lañ njëkk a tuur deretam ci lislaam. Kon booy waxee da nga naan bi muy tuur jigéen deretam fu góor ñi nekkoon. Kon jigéen kenn waru ko ginnaawal, jigéen kenn waru ko desal ginnaaw, parce que jigéen dafa participer ci islam. Su ma yàlli taxoon ñu tuur deretam mooy weddil Yàlla nekku fi, islam du dëgg. Mu ne déedéet, Yàlla rek a fi nekk. Moo tax ñu tuur deretam ngir islam. Soo ko toppee, keroog bi Rasulaay jógee ci xuntima, jigéen a ko dalal, muy Sayyidatuna Xadija. Keroog bi Rasulaay di génn àdduna, fekk fa góor ñi, fekk fa Omar li muy baax baax, Ousmane nekku fa, Ali nekku fa, Aboubacar baayam boobu ma nga ca sunu Ali ca Habibatu ca séet ba. Waaye kam fa fekk mooy Sayyidatuna Aysa. Kooku jigéen la, waaye ci jigéen yi nga xamante ni si bokk nañ ci ñi gën. Kon nga gis ne jigéen yàgg na participer. Nga ñëw ba Sénégal nag, am fi ku ñuy wax Soxna Jaara moo xewle. Fan yu néew di nga dégg Soxna Kumba Ndooy ca appel ba ca Yoof. Déggoon nga Soxna Roqaya Njaay fii, dégg soxna Maam Faa Wàdd Wele. Waaye tey Soxna Jaara la ñuy waxtaane. Wax naa ne Abu juddoo Jolof, nekkoon Bawal, faatoo Saalum, bu ci ne histoire la. Jigéen ñi nag, bu Poroxaan jubee, dinañuy xotti ay hôtesse. Xam nga luñ ci jublu? Ñun la daayira sàngam wala ñun la turandoo sàngam. Bu Poroxaan jubee, dinañuy joxe ay cotisation. Xam nga luñ ci jublu? Luye kaar, xotti ay hôtesse ngir mën a dem. Bu Poroxaan jubee, di nga gis ñuy joxe seen xaalis. Xam nga luñ ci jublu? Mooy war a mën a dem Poroxaan. Mais lu tax Poroxaan am? Parce que nit bala ngaa mën a dem ci mbir di ca jariñu, war ngaa xam boo demee fii loo fay jëli. Boo xëy see Thiès Info, loo fi wut? Damaa liggéey si. Boo demee Poroxaan, loo fay wuti? Aw yiw. Waaye dem Poroxaan, dégg nga ñoo xam ne nee nañu bu ñu demee dañuy xalangu ci suuf si. Pour lan? Maam Jaara fakkastalu woon na daanu. Waa Maam Jaara mu fakkastalu daanu jarul xalangu.
Kon loolu bokku.
Bokku ci. Poroxaan, Soxna Jaariyatullaay Mariama Busa mi way juru Maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul dafa nekk jigéen ju sell. Way juróom wax nañ ne moo ko dalal Alquran, jàngal ko ba mu mokkal. Bi muy am 18 at ci la waaj Soxna Anta Njaay moo ko ne gis naa koo xam ne ku war a ànd ak góor gi la. Ñu ne kan? Mu ne Mor Anta Sali. Léegi nag jigéen ñi dootuñ ko def, waaye est-ce que góor ñañ ko doon defal ak góor yi tey bokk nañ? Parce que boo waxee góor ñi ne ah kay, waaye jigéen ñi dootuñu ko def. Xam nga luñ dul def? Wutal seen boroom kër soxna. Bareetul de. Waaye góor ñi itam, est-ce que buñ leen ko wutaloon na Maam Moor yemale woon Maam Anta Ndiaye ak Maam Jaara, est-ce que bu boobaa dinañ ko def? Question la. Kon Soxna Jaara bi muy ñëw ci kër gi, Soxna Anta Ndiaye la fekk si, waaye boobu fekk na mu xam lépp lu nit war a xam ci islam.
18 ans.
18 ans. Fekk na itam mu nekk koo xam ne wottu na li nga xamante ni si moom la ko Yàlla sant. Xam nga jigéen ñi léegi bu ñuy dugg ci sëy, li ci ëpp sëy yi problème yi mooy xamuñu lu leen dugal ci sëy. Waa ñaar ñu ànd, kii xamul yoon wi, kii xamul yoon wi, te ñu jëm ci dëkk, bu ñu jàddee fu ñu jëm réer. Moo waral sëy yi problème yépp am ci. Parce que sëy du bakkan, sëy jaamu Yàlla la.
Mais ñu bëri nag dañuy xool maanaam plaisir ak yooyu rek pour dugg ci.
Waaw.
Ñu bëri léegi sax ba dañoo takk ne dañuy xam nga tëkkonte naan su ma la jàppee.
Waaw, xam nga abu, loolu dafa terre à terre ba mu ëpp. Bu ma la jàppee, dañuy xool rek plaisir dugg ci sëy. Li ciy plaisir lu tuuti la. Sëy soo ci duggee ngir bakkan rek, naruloo fa am dara. Sëy jaamu Yàlla la, comme ni julli nekkee jaamu Yàlla. Sëy, ku góor dañ ko sant na nga yërëme. Yërmande amatul ci góor ñi, waaye mbëggeel amatul ci jigéen ñi.
Wa jaalakum baynakum mawadda wa rahma moom puus na. Léegi bëggal ak intérêt moo fi nekk. Su may dugg ci yow, lu ku mu doon, lu mu doon, lu mu yor. Su may dugg ci yow, noo mel, noo taaro. Waa kii dugg ngir taar, kii dugg ngir salaire, kii dugg ngir kër, kii dugg ngir voiture. Bu ñu duggee te loolu ñu doon dugg nekku fa, génnaat moo ci am, te bu ñu génnee problème am.
Kon loolu moo tax léegi.
Moo tax sëy yu bari yëngu. Bu njëkk nag mag ñi bu ñu daan sëy xaasatan lillah, damay dugg ci ki diw, ñu ne lu ah xoolal sayyidatuna Khadija bi muy dugg ci Rasulullah moo ko mag 15 ans, booba it moo ko ëpp alal, bokk na it ci ñu gën a taaru Xuraysh nit la bokk. Waaye biñ ko laajee ne ko lu tax nga génn ci ñaar dugg ci Rasulullah mii nga xam ne yaa ko mag, dafa ne man jikko laa doon wër te ci kii laa ko gis, parce que wa innaka la ala xuliqin azim. Soxna Jaara nag bi ñu ko ne kaay nu may la Mamor, déggal li mu laaj, laajul voiture, laajul chambre à coucher, laajul villa. Xam nga lu mu laaj? Mbaa mokkal na alquran.
Te boobu mu ngi am 18 ans.
Te boobu mi ngi am 18 ans, toll fi jigéen di toll, bokki ci jigéen ñi gën parce que mokkal na alquran. Tey nag jigéen ñi njort nañ ki gën mooy ki dàq teg sëfa, donte baax na, ñi ngi koy def, mooy ki nga xamante ni si moo la dàq sol lu sexy, donte baax na ci ñoom. Bokk na ci ñi nga xamante ni si ñoo la dàq puudaru, ñi ngi koy def, donte baax na. Waaye soxna Jaara moom loolu dugalu ko ci woon, parce que nag góor ñooñu ak góor yi tey bokkuñu. Ñun góor ñii boo fi takkee soxna muy muuru, nga ne ko eh say bokk ñooy njëkk ne bul ñu ko rayal sa muuraay gii. Ah daam saaxo naan eh pourquoi man may dugg ci kii parce que day muuru, xoolal kii ni muy solo. Ey société boo xam ne bu ngeen ci àndee bu daanoo wala bu tëjee ñu jiñ ko kenn, kooko war naa góorgóorlu. Sëy bu dee 10 la, 18, bu dee 10 la, huit yépp jigéen moo ko moom. Man kañ laa génnoon sama kër, kañ laay duggaat sama kër, ana samay doom, damaa xam ci lu ñu nekk. Jigéen xam mënul gàcce te xamul gàcce, te jigéen mënta dem bàyyi doomam. Te góor ñi fu leen neex dem, bari na sax góor gu sëy ak jigéen ba tàggoog moom wacc koog doom ya, fase ndey fase doom, yambar képp nga yow mi ko def, dangaa bon.
Kon góor waru fase ndey.
Waru waaye yow jigéen nga doon sëyal, tàggoo ngeen, tàggool ak jigéen gi, waaye doom ji yaa ko jur te doom ji deful dara. Pourquoi nga ko ciy boole di ko wacc? Yambar rek a koy def, ku koy def yambar nga. Soxna Jaara nag bi ñu ko jëlee war ko may Maam Mor Anta Sali, dégg nga li ma la wax, nee naa laajul villa, laajul voiture. Xam nga lu mu laaj? Mbaa mokkal na alquran. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fi ma jëm ma nga ne le may seen. Ñu ne ko waaw. Mu ne dama faa bëgg am koo xam ne ab yonent lay doon. Waaye booba fekk na xaatimi nabiina wa imaamil mursalina, 124 000 yi, 313 yi, 25 yi, 5 yi, kiñ ci tànn mooy bàyyi Fatima ak Roqaya, bàyyi Zeynab ak Umu Kalsum, maamu Seex na Seex Saad Bu, sëriñu maam Alaaji Malik, yaakaaru maam Cheikh Ahmad Bamba. Dootuñu ko tànn parce que tampo bañ doon tamponné xajatul ci ginnaaw kenn.
Te moom loolu la bëggoon.
Te moom ab yonent la bëggoon a jur, te booba duggagul ci sëy bi.
Te boobu mu ngi am 18 ans. bëgg a jur yonent.
Te boobu mi ngi am 18 ans. Soxna Jaara. Waaye biñ ko mayee, xale yu jigéen yi léegi boo leen mayee nu war a dem jour boobu du nu julli, du nu julli, parce que li nu def seen wey ñoom yépp dañ ko pirate. Yépp yépp bis booba du nu mën a julli. Xam nga lu tax? Def nañ ay weewu ginaar, def ay xewi bëy, ay xefi bëy, parce que dañ koo yokk yokk. Waxuma ne baaxut, waaye bala nga koy defit na fekk nga xam li la war. Waa ku war a dugg ci xare boo xamante ni si ñëpp dañoo yor bal, pistolet bi ñu la jox nga teg ko. Nit buy dugg ci say bis boobu daa war a woor bu ko manee, su ko mënut daa war a yendoo jaamu Yàlla wala mu fanaanee jaamu Yàlla.
Mais ñiy fanaane def ay anytime ak yooyu di lëmbal wane seen cër nag ci veille bi nag.
Waaw, jabari bandi ak jëkkëri bandi kay bu ñu dajee di lëmbal guddi, bu ñu xëyee nag sëy ba def 2 mois, 3 mois day tas. Man en xaw ma nu mu tudd.
Anytime.
Anytime.
Ñëw def ay suus ak yooyu.
Waa xam nga jamono bi benn waay fan yële ne wax na ma ko, mu ne ma daa xew. Ma ne ko d'accord, dafa xew. Comme dafa xew dajeeg lii xew nag, ñoom ñuy àndandoo di xew rek. Jigéen suñu koy maye, suñu koy maye laa wax, daa war a jaamu Yàlla bu dee jullit. D'accord, mën ngaa dem salon, mais bu waxtu wa jotee nee ko yow mi may defar doo ma baal nga may ma ma julli tisbaar, wala boog nga xam ne tisbaar dala fay fekk 1h30 fu mu jotee jullil, ne Yàlla yow de lii may def yaa ma ko sant, yokk xeetu Seydina Muhammad moo ma ci dugal, bëgg a bokk ci ñi nga xamante ni si bu ëllëgee di nga tiitaroo xeet wi, ma bokk ci ña koy yokk moo ma ci dugal. Maa ngi lay ñaan Sëy bii may waaj a dugg, Yàlla nag ma ci may ndam.
Kon loolu waraloon Maam Jaara ne bu doon yonent jeexul daal.
Maam Jaara bi ñu ko dëjee pour mu war a dugg, moom demul salon, deful make-up, satala la ab satala dugg ci urmbal bi, mooy toilette bi, yeesal njàpp, dellu si toog ne baal leen ma ngeen abal ma kaamil. Ñu ne ko xanaa da ngay waat? Mu ne waatuma, fu may waatee? Bi muy ubbi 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 waat, yem na fu Yàlla di wax ci Alquran: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah. Mu ne gàtt naa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fii ma jëm ab yonent laa bëggoon jur, te Alquran gëm naa ko te wàcc na, nee na ab yonent dootu judd ginnaaw Rasulullah, waaye danaa fa jur koo xam ne, déglul, découragé gul de. Xale yu jigéen ñi nag moom koo ci dugal tey jii bu découragé, xam nga lu muy wax? May ma sama baat, bu ma xamoon lii du ma dugg ci yow.
Wala def planning sax bala ngaa dem xool la ngay xaar.
Def lan?
Planning am na ñu dem bala ñoo sëy lañuy def planning.
Planning mooy lan?
Pour maanaam bañ a am doom ci weeru njëkk yi, pour xool seen mi di muy demee.
Wax nañ dëgg nag, góor ñi seeni mbir dara daa wóor, def leen ko ba mu neex leen. Waaye daganut. Doo ma déglu, dama ne nañu ko def ba mu neex leen, waaye daganut. Parce que it nag góor xam nga Bu dee góoru yambar dajeeg jigéen ju bëgge, góoru yambar ak jigéen ju bëgge, faaw planning am.
maanaam di waage sëy def planning.
Xaw ma planning la tudd, xaw ma, parce que xam nga luy tax muy am mooy wóoru ndax daf laa xemmem. Góor ñu bari nag dañoo xemmem jigéen ñi de, takkuñu leen te Yàlla tax, takkuñu leen ngir am njaboot. Waa léegi man bu fekkee takkoo ma ngir am njaboot te boo ma fasee wacc ma ak doom ya, damay planning donte baaxut, parce que boo yor sama bopp kay ba nga gis ma dugg ci man moo gën a yomb yor sama bopp yor sama doom. Eh Abu, góor ñi nañ arrière, jigéen ñi nañ xool seen bopp. Maam Jaara bi mu waxee loolu ba pare, xam nga lu mu wax? Découragé wul, dafa ne kon de dinaa fa jur koo xam ne bu ëllëgee, xanaa xamoo ne ëllëg gaa yi coow li li muy dekk dekk kenn ay régler problème yi bu dekkee de, bu dekkiwul kenn ñemewut a dekk. Rasulullahi moom rek képp dong ngay daw wuuti mun la du bul yàgg, du yàgg te tey ma xam ko, parce que Yàlla moo ko ne wa amma bi nihmati rabbika fa haddis, danaa la may ba nga doyal. Waaye ku dul moom nafsi lay wax, sama bopp. Moom rek mooy wax ummati. Waaye bu dekkee moom li muy baax baax day kàbbar njàpp lam faata woon lay dekkiwaale, sol tengaade or manta wurus, jàkkaarloog nit ñi ba nii ne xol yéen yéen tong ca kaw siñ ma ne kàng bu ree muy niroog melxat Rasulullah. Bu boobaa nag Maam Jaara nee na kooku Yàlla moo naan ko saltuxta laajal ma jox la, mu dóor pa Aboubacar jóg, Ousmane jóg, Aline jóg, Omar jóg. Bu nu taxawee nag góor googu, gaa yi nag nangu leen ko, am leen xol yu ko nangu. Am na ñu naan loolu amut, d'accord, amut, gëmoo leen ko, man gëm naa ko. Man gëm naa ne ëllëg sunu mag ñii ci Sénégal, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane sama sëriñ, ndax man Alaaji Malick laa gëm, moom laa yaakaar, moo waxoon ne ëllëg Yàlla li mu am Sénégal bu ko xeebee day perte. Tolluwaayam la, Serigne Cheikh ko wax, dama ko nettali. Serigne Bamba danaan bëri jóg taxaw, nangu naa, parce que moo nekkoon antal karim wa anal qadimu. E ku liggéey ci banque yi bu weer dee nga fayeeku, ku liggéey ci entreprise yi bu weer dee nga fayeeku. Cheikhul Khadim mësul jël bind wax boppam. Xam nga lu mu wax biñ ko ne kan nga dëkkaale kan? Dafa ne man kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu la walillahi bihi sakkantu. Ñu ne ko lan? Mu ne dëkkaale na ak Alquran. Bu dee karaama nag giñ may giñ am naa ko, xasidati faaxat xasaayidul kiram, sama mbindum loxo mii mooy sama karaama. Waaye déglul Maam Jaara.
Te yaayam mooy wax ni te Cheikhul Khadim ñëwagul.
Mooy wax te booba Cheikhul Khadim ñëwagut. Avant première bi lañ teg, waaye gàmmu gi ñëwagut. Avant première gi mooy Maam Jaara, gàmmu gi mooy Cheikhul Khadim. Amal xol bu yaatu rek nangu ko, amal xol bu ko nangu rek. Kii di ko wax am na xol bu ko nangu. Teewul Alaaji Maalik la gëm, Sëñ Babacar mooy sëriñam. Bu tàngee ma gën koo gëm, bu seddee ma gën koo gëm, bu neexee ma gën koo gëm, bu naqaree ma gën koo gëm. Waaye am naa xol bu toll ne mën naa ko servir. Jigéen sañ naa fóotaale soxna Faatu, sañ naa toggaale kanasatu, sañ naa balewaale, waaye bu guddi jotee buy tëdd nag mu fay baax naan damay may tëddaan ñibbi, wala moom ginnaaw borom këram rek lay tëdd.
Jigéen daal baaxam àggul foofu.
Déedéet, ay ma sañ ngaa tibbal, sañ ngaa fóotaale, sañ ngaa balewaale, sañ ngaa raxasaale, waaye tëdd nag ginnaaw borom kër.
Déglul Maam Jaara nag. Booba Cheikhul Khadim ñëwagut, Maam Jaara moo doon wax: dinaa fa jur koo xam ne su ëllëgee bu nu gàccee siraat gàcc jëxal na ma Rasulullaay, buñ ko laajee, bu laajee Yàlla, Yàlla jox ko, kooka dana laaj Rasulullaay. Moo tax Cheikhul Khadim ne ko antal karimu wa annal xadiimu. Xadiimu nag la wax, waxul xaadim. Xaadim mooy soxna Faatu mu xëy bu mi di jotee mu wàcc dem këram. Xaadim nag mooy journée continue. Daaral udiimu sës naa ci sa bunt fii ka sanaa yi dootuma fa jóg. Moo tax biñ ko laajee ne ko kan mooy yonent bi, dafa ne daal doy na, huwa akmalul wara xalqan, waxul xan. Tedd ngay jikko daal la maam Cheikh Seydi El Hadji Malick waxoon: wa laysa nafun ala ubbin bila amalin wa taabin sunnatul muxtaari taxtax. Topp daal safoo safoo, gestu gestu faale. Moo tax Cheikhul Xadim maam jaaraa ko ñaan, waaye may na ko ko. Kon yow mi dem Poroxaan nag, bokk ci daayira ñu tudde la maam Jaara, wala nga bokk ci daayira maam Jaara, dem Poroxaan ak ni mu tànge, dem Poroxaan ak ni mu sore, dem fa ba ñibbisi te lu yàqu ci koñ bi yow la. Yow demoo woon Poroxaan ba ko maam Jaara ñi mu jamonoon teel lu ma sa yàqu mu defar ko.
Kon Poroxaan daa am nuñ fay demee itam.
Poroxaan jikko lañ fay jëlee, waaye jarut tiir ak gejj, jarut lem, jarut ay nettu toog yooyu, jaru ko.
Ay ngeen la yooyu noonu.
Jaru ko. Maam Jaara jëfiinam mooy soxna Kanasatu bu jógee dox ñu ne ah kii de ay turandoo maam Jaara la.
Du xuloo du xeex.
Waaye yow nee nga jëlagoo réew mi, boo jëlee réew mi Kanasatu nee nga da ngay tëj ustaas yi. Loolu nag jar naa laaj de. Kon maam Jaara jikko lañ koy toppee. Jikko ji nag bokk na ci booy sëy, bul xëccoog sa borom kër, bul weranteeg sa borom kër, bul weranteeg sa borom kër, bul ko nëbb, bul ko wor, bul ko moy, bul ko jël, bul ko sosal, bul ko wax lu dul dëgg.
Yëpp dafa war a am ci sëy.
Dafa war a am ci sëy.
Te maam Jaara noonu
Te maam Jaara noonu la doon amee. Jigéen ñi léegi koo wax mu ne jaru, te gis nga jaru ko yii ëpp na ko. Jërta toggal xiiful, jërta may ndox marut, jërta fóotal tilimut, jërta tàggu soriwut. Ñeenti guma jigéen ju ko jàppoo doo yàgg ci kër. Est-ce que duñ ko bàyyi beneen émission? Ana añ bi pareeguma, ana añ bi pareeguma, ana ndox mi rootaguma, ana yére yi fóotaguma, ana lal bi lalaguma. Parce que léegi néew na góor gu jóge àll ñëw dajanteeg sa soxna, moom kay man ca télé naan kaaba wala xawma seen li xew léegi, xawma théâtre yooyu ca la ñuy topp. Talatuñu góor ñi. Nee nañu góor ñi joxeetuñ lu doy, waaye jigéen ñi defatuñ lu doy.
Mais kon maam Jaara kon moom dafa nekkoon 100% ci disposition ki nga xamante ni moom mooy.
Maam Jaara la Xadija waxoon la wax. Xadija keroog bi Rasulullah di julli, am ñu ne dañuy dem laajte ji, dafa ne ki tax ma bàyyi sama ndey ak sama baay, lu mu def ma topp ko. Xanaa xamoo jigéen bu bàyyee ndeyam ak baayam ñëw ci góor wërta waroog moom. Maam Jaara dafa ne li ma indi ci kër Maam Mor Anta Sali xam naa ko, du ma weddi waxam, su ne wow na koŋ laay wax, su ne tooy na ma ne xepp. Dégg nga li ñuy nettali sàkket wa? Waxuma law sàkket. Man sama porte oto bii rek bu ma doon génne sama soxna téyel ma ko, mu ne ma amuma jot. Parce que jamono la, du bonom.
Te ñu bëri neen loolu moo ko may li mu am tey.
Loolu mayu ko li mu am de, bokk na ci li ko may li mu am. Bokk na ci li ko ko may, parce que booba bi muy dogu ki muy jur fekkagul ñu téyeloo ko sàkket wi. Sàkket wi après la, moom dafa dogu. Lu la soxna Fatou Sañaan lu la dugal ci sëy bi nga ne dama bëgg. Dégg naa ko nag mu wax léegi lu am solo. Gu jigéen gu fiy liggéey, góor takk la bàyyi loola sa liggéey, lànkal lànkal. Góor gu ko jar nekku fi de, bàyyi liggéey amu fi. Du daam saaxo Cerno teema laa tooñ, du yow sax, du ci kenn. Maam Jaara, Maam Mor Anta Sali war naa xëy dem ci àll bi, fajar jot mu taw ba tooy, amul niit. Niit xam nga mooy lan? Mooy gattax yooyu ñu daan taxan bi ñu nekkee jaamal ci daara ji daan jàng. Amut, mu xool amu ko, mu jël gaal gi. Gaal gi xam nga mooy lan? Bu doon ci tey ñu ne mooy valise, mooy kii armoire bi, xar ko tàngal ci café gi jox Maam Mor Anta Sali. Bi ñu ñëwee ne ko est-ce que yow lii jar na ko? Mun leen ëpp na ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne def ci sama yére denc ko ak def ci sama yére pour mu am Maam Mor am li mu bëgg moo ma ko gënal, parce que damu ngëneelam moo ma fi indi. Ay jigéen ñi bu doon tey daam saaxu mu xëy. Man léegi bala man bu ma xëyee fajar gi nii, des fois bu xaw ma sof la tudd, xaw ma li ñuy branché bu tàng, bu fanaanu la tàng pour ma naan café gi nii.
Day xaw a yéeme ah. Parce que xam nga lu tax? Mooy jigéen ñi bonuñu. Jigéen ñi bonuñu. Ne waaw, jamono leen yàq, moo tax jamono indi lii xew nag. Ok, jamono leen yàq. Waaye yàqul jigéen ñi kese di ak góor ñi.
Mais Oustaz, maanaam ki dem kon Poroxaan, yan jikko la war a àndaale rek?
Yan jikko la war a àndaale mooy jikko ju sell. Jigéen daa war a xam ne moom école la, al ummu madrasa. Beneen bi ci des mooy yàq benn jigéen, yàq fukki góor a ko gën.
Yàq benn jigéen.
Yàq benn jigéen, yàq fukki góor a ko gën. Parce que jigéen bu yàqoo, société bi yàqu.
Benn jigéen bu yàqu.
Benn jigéen bu yàqu, société bu yàqu la. Benn góor bu yàqu, benn góor bu yàqu la. Ñoom ñooy ndey, ñooy yar. Kanasatu ngay xëy wàcc ko ci kër gi. Dem joxewuloo dépense, mu régler dépense bi. Dem amuloo lu mat, mu régler ko. Yar xale yi, sangale. Bala nga ko doon xam, sa soxna dem benn fan, benn wocc laa benn xale benn jour. Boobaa nga xam ne jigéen ñi jàmbaar lañ de. Moo tax démb am na ku ma wax ne ma, man daal sama goro moom laa mënta dëkkal, moom laa mënta defal. Ma ne ko bu dee goro bi da koo teg ci bakkan, na ko bàyyi. Maire yi nag mënoo leen a sëy seenub sëy ba mu jeex, ngeen ñëw bëgg a sëy sëyu xale yi. Waaye man Dame Sakho day, sama yaay bi ma jur, jigéen ju mënta def ak moom, man du ma def ak yow. Waaye heureusement sama yaay lu ma bëgg mu bëgg le ma ko. Su ma meree sax ba bëgg a dal ci seen kaw, ñoom ñay jàppale bàyyi ma. Parce que ki bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi rakkam, bàyyi magam, bàyyi ay bokkam, ñëw sa kër, ay waay. Te man kenn mënumaa yenduloo benn kërug jigéen. Su ma la takkoon nii nga ne ma kaay fanaan sama kër, damay lànk. Su ma amee ngunu sax moom laa lay dugali. Su ma lay luyeli sax dama lay luyeli. Yow nga bàyyi sa kër, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay. Man nangu maa bàyyi sama kër, nangu maa bàyyi sama ndey, nangu maa bàyyi sama baay. Yow nga nangu loolu yépp. Kon Maam Jaara daal, ku bëgg, boo demee bu la neexee wut tiir, waaye boo dellusee lu yàqu ci koñ bi na nga ko defar. Boo dellusee sa borom kër lu mu la sant na nga ca nekk. Bul dem avec te tàgguwuloo ko. Bul dem bitig ba te tàgguwuloo ko. Bul wàññi dépense bi di ko natti. Te sax góor ñi joxeetuñ lu doy, waaye am na ñuy wàññi ba léegi nag. Aha. Am na ñuy wàññi. Yaa ngi may dégg? Kon soo fa jógee daal, boo ñëwee melal ni jigéenu jullit di mel. Mooy sa baat bu ñu koy dégg ca kaw ci lu dul farata. Bul di xàqataay ba ñépp di la dégg. Bul di def màggatum yoor yoor. Bul di xool ñu jubawut nga di ko yokk. Bul di jaxase ay nit. Bul di sàggane sa bopp. Bul di ñàkk a topp Yàlla ci julli. Woddal sa sér ba mu dëgër. Wooral weeru koor soo ko mënee. Nattal azaka soo ko amee. Ajil Màkka soo ko mënee. Topp tool sa borom kër. Faatoo la tee dem aljana. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yii lañ war a jële Poroxaan, bokk na ci li ñu war a jële Poroxaan. Waaye dem di daanoog di xalangu, dem di root ci ndox mi di naan, kooku mar la rek. Xalangu gi it sonn la rek. Waaye daal liñ fa soxla mooy royal jikkoy Maam Jaara, ndax Maam Jaara am na jikko yuñ mën a roy, am na jikko yuñ war a roy, am na jikko yuñ mën a jël ci moom, lu dul dem di xalangu, lu dul dem di naan ca teen ba kese. Nañ jël jikko yi nga xam ne moom la doon dunde, mooy xamoon na li ko dugal ci sëy, xamoon na it li tax mu war a sëy. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci man la. Di nuyu ñi nga xamante ni si ñoo fi toog, waaye di nuyu soxna Kanasatu mi ñu bëgg a tëj. Nee na bu jëlee réew mi, waaye kon day boo moytut Yàlla bu mu jël réew mi, ndax comme bu jëlee réew mi daf ñuy tëj moom, Yàlla bu mu jël réew mi. Di nuyu soxna Fatou ak ñi mu fi toogal ñëpp. Cerno Abu, ñu sant la, gërëm la, ndokkeel la. Suñu mujj kàddu Yàlla na nekk laa ilaaha illallah. Sant nag samay wayjur, gërëm leen bu baax, waaye sant nag samay soxna, ndax ñoo mën a tax ba ma génn, ba bu ma génnee ñu xool ma. Tey nag njort naa ne Sénégal maa fi gën a soxna, parce que nag soxna yi ma am ñu ma déggal lañ. Man damaa sikk, damaa bëri problème, waaye ñoom déggal nañu ma, nangul nañ ma. Yàlla na Yàlla déggal leen te may leen nag lu gën Daam Saaxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, maa ngi koy nuyu sax moom itam, di ko ziar, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla àggale ay mébétam, parce que ku am ambition la, ku bëgg lu baax la, ku it am vision la. Yàlla na Yàlla mottali ko. Ñi fi nekk ñëpp tey def émission, Yàlla na Yàlla may leen Ñu mucc ci làmmiñ, mucc it ci wax loo xamante ni si dañ leen koy xeebe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, dégg ngeen jaar-jaaru Maam Jaara, di ngeen itam jikko yi nga xamante ni làmboon na ko ba Yàlla may ko Cheikhul Khadim. Waaye itam ku dem Poroxaan, jikko ya nga xamante ni war nga koo andiwaat, yooyu yëpp Oustaz Dame Sakho tëkkal nañu ko. Lii moo nekkoon tey seen émission Ëttu Xam-Xam. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Macha Allah, nuyu képp koo xamante ne ñu nekk yooyu ñoo bokk fii di liggéey, tabaarakallaahu. Kana satu borom tëj ji itam, ziar ko bu baax a baax moom itam. Yàlla na Yàlla soppi xolam ba mu bay tëj kenn, incha Allahu taala. Yàlla na Yàlla def jàmm ba beneen émission, ànd ko Oustaz Dame Sakho, Thierno Bakary Anne. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.